Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ni ñu ngi ñuy suivre fii ci Immigré TV, tabarakallahu, ci seen émission Makarimal Akhlaq, ngeen ànd ceeg seen soppe, seen xarit Abdoul Aziz Mbaye, le nabien de la diaspora. Ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wi ñu am ak yéen ci ayu bés bu nekk. Di leen ñaanal Yàlla, yéen ñu ñuy suivre fépp ci àddina bi, yéen a xam li ngeen bëgg, yal na Yàlla defal leen ko ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni rek Makaarimal Axlaaq di tedd ngay jikko yi, saa su nekk day ñëw ak yéen ci waxtaan wu gàtt wu mu seq ak yéen. Ñu koy defe fii, tabaarakallahu, ci Allemagne. Di nuyu mbooleem immigré yi nga xam ne ñu ngi ci Allemagne, waaye di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi toog Sénégal. Tabaarakallahu, may ñaan képp kuy seetaan nga abonné ci chaîne bi, bësal ma cloche bi, tabaarakallahu, ba vidéo bu nu defati rek nga am ko, mën ko seetaan. Loolu dina jàpp ci liggéey bi bu baax, ndax itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Jottalil ma donte benn aaya la." Kon tabaarakallahu, ñun ñi taxaw di wax, yéen ñi nga xam ne yéenay déglu boole kook di abonné, ñun rek ñoo bokk liggéey bi. Yal na Yàlla defal na sutura ak barke xéewal. Mu mel ni nag, tabaarakallahu, seen Makaarimal Axlaaq tey mu ñëw ci benn thème boo xam ne nii ñun ñépp la war, te mooy muñ. Mbokk yi, nit dafa war a muñ, te muñ buñ ko tuddee mooy li nga xamante ne nii lu metti ci xol la, nga war ko muñ. Waaye tabaarakallahu, muñ tamit dinañ ko def ci lu neex, parce que li la Yàlla tere daf la muñ loo nga muñ ko. Ndax itam nit ku nekk war na xàmmee li teey, war na xàmmee li dagan. Kon tabaarakallahu, ñu àndandoo jàngat lan mooy muñ. Boo demee ci Alquraanul Karim, sa borom mi ngi wax ci saar woo xam ne yaakaar naa ne ñun ñépp mokkal nañ ko, ñu àndandoo nafar ko, te mooy bismillahi rrahmani rrahim, baada audu billahi min alshaytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wal asri, inna al insana la fi xusrin, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Kon muñ ñëw na foofu. Boo xoolee Yàlla ni muy waxe saa su nekk, mooy yëg na ni lii mu bind moom Yàlla, caaxaan taxul mu bind ko. Li nga ciy dégge mooy baat bi jëkk ñëw, te mooy wal asri. Yàlla muy waat ci temps, Yàlla mi ngi waat ci waxtu woo xamante ni nii waxtu wu sakkare la. Loolu li nga ciy dégg mooy nit ki warul sànk waxtoom. Mbokk yi, bala ngaa xam ni waxtu lu jafe la, Yàlla séddale ko, waaye waxtu woowu nga am ci wir mbete ba nga tëddee ci sa lalu hôpital, war a wuy ji sa borom. Bari na ñoo xam ne foofu la ñuy nekk di commencer réccu naan: "Ay man su ma yëgoon." Bari na ñu dugg ci bàmmeel, lenn rek la ñuy ñaan Yàlla: "Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga delloonu ci àddina, ñu am fa benn une minute, mën a julli ñaari rakka, yokk ko ci sunu jaamu." Kon yow mi nga xam ni yaa ngi dese bakkan, kon yow mi nga xam ni yaa ngi dund ba tey, profitool ci jaamu Yàlla, parce que bisa ngi ñëw di nga soxla temps bi, mu jafe la lool. Temps bi ngay am di ko def ci sa WhatsApp, am na ñoo xam ne amatuñu benn temps. Seen àddina yépp ci WhatsApp bi lañ ko def, seen àddina yépp ci statut lañ ko def. Jàngatuñu Alquran. Mbokk yi, livre yi sax jaratul, waxuma la sax ci wàllu diine, ci wàllu Yàlla, waaye nit ku amati temps wu toog di lire ay livre sax dafa jafe. Kon bu la Yàlla mayee temps, mbokk yi, moytul WhatsApp bi. Li ngay tooge di WhatsApp, di vocal, di bind, jël ko sa kurus nga def ko istighfar wala nga def ko salaatu ala nabi. Te Seydina, doole ji ci salaatu ala nabi kenn xamul nu mu toll. Seydina, yëgal ni boo ne allahumma salli, Malaayika mi jël na position naaw jëm si ci yow ci dooley julli ci yonent bi. Yonent bi dafa bëri doole, sallallahu alayhi wa sallam, sayyiduna Muhammad ashraf al xalq. Gis nga, boo ne allahumma, Yàlla, yow buur, salli, Yàlla na nga julli. Gis nga, booy yeggale ala kan? Ci sayyiduna Muhammad, ci sunu sang ba Muhammad, bala ngaa yeggale, malaayika mi jël na position naaw. Bu ñëwee fekk la fi nga toog, mu këf salaatu bi. Booy noppi rek, mu jël salaatu bi dem ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd, mu ni ko: "Assalaamu alayka ya rasulallah, sa boroom a ngi lay nuyu." Yonent bi balaa kontaan, Jibril ni ko: "Sa boroom a ngi lay nuyu." Seydina, dafa neex. Tey jii fii ñu toog, bu ñu toogoon ba ci yàgg, am ko sone ci studio bi ni la Merkel nee na mi ngi lay nuyu, namm na la, di nga kontaan de. Kon tabaarakallahu, dañ ciy joxe rek exemple ñu xam kon kan mooy Yàlla sunu borom mi nga xam ni moo bind président yi ci àdduna bi. Kan mooy Yàlla mi nga xamante ne nii moo bind mbooleem ku am pouvoir ci àddina bi? Yàlla la bind. Yàlla moomu nag moo tànn Seyduna Muhammad, mu gënal ko ñépp. Wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habib. Samaam nee na Yàlla bindul benn, bindul dara ngir boppam. Yàlla bindul jaww ji ngir boppam, bindul suuf si ngir boppam, bindul dara ngir boppam, siwa sayyidil mahmud, ku dul sayyiduna Muhammad. Lépp lu mu bind rek da koo tere la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pour wax la ni la kooku mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kon Yàlla bindul dara ngir boppam, waaye dafa bind Seyduna Muhammad pour terale ko boppam. Kon leneen lu mu bind rek da koy terale Seyduna Muhammad. Waaye Seydina, yëgal ne jamono ji nga xamante ni nii malaayika mi ñëw na wax loolu yonent bi, ni ko salaatu googu laa la indil. Seyduna Muhammad danaan ko: "Léegi laa dégg muy def ci man salaatu ak salaam." Waaye Seydina, yonent bi day jël salaatu gi def ko ci këyitu leer, njegenaayoo ko. Mu ni: "Kan moo def salaatu gi ci man? Ku ñuy wax Seydina doomu diw ak diw, xam naa ko. Waaye salaatu bii mu def ci man, dama koy njegenaayoo ba yowmal qiyaam." Bu Yàlla panqi nit ñi ñépp dajaloo, Chinois yi ñëw, Américains yi ñëw, Allemand yi ñëw, Sénégalais yi ñëw, ñépp ñëw. Yonent bi nee na bu boobaa Seydina, salaatu bi mu def ci man, bu xamul fi ma ne, man xam naa fi mu nekk. Te bu ñëwee, laissez-passer la koy jox, jox la ko Seydina. Malaayika moo jige rek nga tàllal ko laissez-passer bi, te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, nañuy julli ci yonent bi, nañuy julli ci sangu-sang yi. Seydina, amul dara lu Yàlla def ànd kook ñun lu dul di julli ci yonent bi. Yàllaa ne: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi." Yàllaa ki malaakam ñu ngi julli ci yonent bi. Kon yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xamante ni nii bokk ngeen ci daayiratul iman, sallu alayhi, na ngeen julli ci sayduna Muhammad. Te yëgal ni boo jullee ci yonent bi benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Nga julli ci yonent bi 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci yonent bi 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Te ku Yàlla julli ci yow 1000 yoon, sa yàpp yaram xaraamal na safara. Kon tabaarakallahu, mbokk yi, nañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Temps boobu nag, Yàlla ni maa ngi ciy waat. Ñu ni ko: "Yàlla, looy waat?" Mu ni: "Innal insaana", naka doomu aadama, naka nit, la fi xusrin, mi ngi ci perte. Mbokk yi, waruñoo nekk ci perte, ndax itam nit dinay dund di sàggan ci àddunaam ba perte léppam. Te li tax mu koy perte nag, bëri na ñoo xam ni lu ñu jaamu Yàlla fayee ko ay jëw. Seydina, dañuy jaamu Yàlla lu tolloo kontaneeru saraxe, bu ñu demee yowmal xiyam, kontaneeru saraxe boobu ñu fayee ko ay jëw ba mu jeex. Dañuy jaamu Yàlla dem Màkka, kontaneeru dem Màkka, waaye bu ñu demee yowmal xiyam ñu jël lépp fayee ko ay jëw. Mbokk yi, nañu am fulla Ba bu nu bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte. Yàlla ni innal insaana la fi xusrin. Ñu ne Yàlla ñépp la, mu ni déedéet, illa alladina amanu, ñi nga xam ne ni bokk nañ ci daairatul imaan. Seydina, ngëm Yàlla lu jafe la. Léeg-léeg nit ñi la dama gëm Yàlla, dama gëm Yàlla, te xamul ni gëmul Yàlla, salaire am la gëm. Léeg-léeg nit ni la dama gëm Yàlla, gëmul Yàlla, soxnaam la gëm. Parce que yaa ngi def loo xamante ni nii nëbbu ko sa soxna te nëbboo ko Yàlla, parce que mënoo ko nëbb Yàlla, waaye yow nga préféré Yàlla gis ko, yëg ko, moo la gënal sa jabar yëg ko. Kon foofu noonu, boo nee gëm nga Yàlla te mi ngi lay teg bët, sa soxna nga gëm. Kon illa alladina amanu, ñi nga xam ne dañu gëm Yàlla. Te gëm Yàlla, Seydina, bokk na ci lu la dal nga delloo ko Yàlla. Waaye bari na ñoo xam ne seen bopp bu dee metti sax, ñu xalaat ne ah, sama doomu baay bii moo ma ko teg, wala sama doomu wujj wii moo ma ko teg, wala sama wujj wii moo ma ko teg. Bu dee sëriñ nga, nga ne sama moroomu sëriñ bi moo ma ko teg. Ba léegi sëriñ si sax foofu dañuy liggéeyante, liggéeyante. Bu dee ustaas yi ñuy liggéeyante, bu dee taggkatu Seyduna Muhammad yi, ñaata taggkatu yonent bi ñoo fiy tagg yonent bi, ñu téye seen baat ba mënatunoo wax? Est-ce que kooku bokk na ci illa alladina amanu? Bokk ci. Est-ce que yow mi nga xam ne yaa ngi wax ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga am ci beneen xalaat boo xamante ni nii bëggoo ci lu dul buzz, mooy boo waxee nañ la déglu yow dong, keneen ku wax, même bu fekkee ni wax na dëgg sax, nga fexe xajamal ko ne ah, kii daal day soow rek. Te mbokk yi, yëf yi yaatu na. Yonent bi nee na jottalil ma donte benn aaya la. Mbokk yi, kon nañu bàyyi xel sunu diggante ak sunu borom te bëggante te soppante. Illa alladina amanu wa amilu salihat, tey jëf-jëf ju rafet, di jëf-jëf ju baax, di jëf-jëf yu yiw. Waaye dégg naa ci sama sëriñ, sama soppe, sëriñ Pam Maxtar Kebe, nee na sunu diggante sax dañ ciy yiwadi, sunu ànd dañ ciy yiwadi, sunu mbokkoo dañ ciy yiwadi, sunuy wax sax dañ ciy yiwadi. Mbokk yi yiwatunu ci solin, mbokk yi yiwatunu ci waxin. Boo taalee rajo bi, lu ne ngay dégg, wax yu ñaaw yu ne ngay dégg. Boo taalee télé bi, wax yu ñaaw yu ne ngay dégg. Te mbokk yi, ñun duñu mala, ay nit lañu. Te Yàlla dafa bëgg kuy jëf-jëf ju rafet, dafa bëgg kuy wax wax ju rafet. Kon illa alladina amanu wa amilu salihaati, waaye nag wa tawasaw bil xaq, ñuy déggante di dénkante ci dëgg, bil xaq. Seydina, bëri na ko ne la man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi, dof piirango. Bëri na nit ko ne la dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Wallahi wax na dëgg, waaye dëgguwul moom ci boppam. Parce que nit tamit man ngay wax dëgg te dëgguwoo. Abdul Aziz mën na taxaw di wax dëgg, waaye Abdul Aziz muy wax, est-ce que dëggu na? Kon mbokk yi, wax dëgg, dëggu da koo gën. Wax dëgg, dëggu da koo gën. Te bëri na ñoo xamante ne ni jàpp na ni ñu ngi wax dëgg, ñu ngi blessé nit ñi. Mbokk yi, dafa am lu nekk fan koy waxee, lu nekk ak fan koy defee. Dafa am génn góor goo xam dafa tëdd feebar. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy yónnee fa sëriñ Abdou ni ko na ko dem seeti. Bi mu ñëwee seet ko, ba muy ñibbi, mu ne ko boo demee nuyul ma góor gi, waaye boo demee nga ni ko duma wér. Mu ne ko déet waaye, mu ne ko duma wér parce que dan ma jànni ci mbooloo. Seydina, am na kilifa yoo xam ne bala ñoo kontaan nga toog ci mbooloo ñu jànni la. Am na boroom kër yoo xam ne nii bala ñoo kontaan seen jabar toog ci mbooloo ñu jànne ko. Te am na koo xam ne ku ko jànni rey nga ko, jam nga ko paaka. Mbokk yi, dëgg baax na, waaye xamal fa nga koy waxe. Bëri na ñoo xamante ni nii bala ñoo woone seen autoritaire rek ni ñoom ñoo yor autorité kër gi, mbooloo mi yépp toog ba ñu jël seen soxna jànni ko wala ñu koy minimiser. Mbokk yi, loolu yiwul. Nañu yiw ci sunu diggante ak sunuy soxna, nañuy yiw ci sunu diggante ak sunuy doom. Am sa doom ak doom ni mu neexe, mu toog ak i moroomam di foo ak i moroomam, nga ñëw rek jànni ko, xale bi fitam rëcc. Seydina, am na ñoo xam ne nii seen kër bu oto bi gaaree Jigéen ñi fatu, xale yi fatu, waaye moom bu génnee ci mbedd mi day mel ni xaru yar. Te ñi gën a soof ci góor ñi nag mooy ñooñu, bu nu nekkee ci biir kër gi di jaay ni gaynde lañu. Waaw, xanaa duma sa moroom, yow waxal lii. Te bu génnee ci mbedd mi, bu nee ko bébé, mu ni ah, te am sikkim. Dafa am loo xamante ni nii nañu ko delloo, lu ci nekk ak cosaanam. Mbokk yi, ñuy dénkante ci dëgg, di waxante dëgg, te ñu xam nan la ñuy waxante dëgg gi. Parce que Moussa alayhi salaam, bi ko Yàlla yónnee ci Firawna, daf ni ko: "Yónnee naa la nag ci koo xamante ni nii ku yées la, waaye booy wax ak moom na nga wax ak moom wax ju dal, wax ju teey." Ah, te kooku pourtant ennemi Yàlla la, moom moo jël Yàlla déclaré ko guerre, ni ana rabbukumul aala. Waaye xoolal Yàlla bi mu fay yónnee, daf ni boo demee nag na nga wax ak moom wax ju teey, wax ju dal. Kon mbokk yi, kilifa gu mën a am ak koo mën a nekkal, sa doom lu mënti doon, booy wax ak moom, waxal ak moom wax ju teey, wax ju dal. Ñu jeexala nag ci li nga xam ni mooy sunu waxtaan, te mooy lan? Watawaasaw bi sabr, ñu dénkante ci muñ. Muñ, mbokk yi. Mbokk yi, lan mooy muñ? Seydina, muñ ak ñàkk pexe bokkul. Muñ ak ñàkk pexe bokkul. Ki nga xam ni moo la ëpp, sut la, long la, large la, tiim la, tëgg la kurpeñ, nga xool xamoo foo koy jaar, nga ne ko muñ naa. Muñoo, dangaa ñàkk pexe. Xam nga kan mooy muñ? Xale bu ndaw nga ëpp ko alal, ëpp ko doole, ëpp ko connaissance, ëpp ko lépp, mu tooñ la, nga mën a fayu ci saasi, nga ne ah, muñ naa, baal ko. Koo koy vrai muñ, parce que dara doxul sa digganteeg fayu léegi, waaye nga ni jéggal naa ko, baal naa ko. Mbokk yi, képp koo xam ne yaa ko féete kaw rek, dee ko jéggal, del muñ ci li nga xam ni moom la lay def. Mbokk yi, na ñuy muñ, di muñ ci lu bari, ndax itam muñ ci boppam dafa bokk ci doomu aadama bu fekkee bëgg ngaa yegg fa nga jëm. Waaye ñun mënunoo muñ ku ñu tooñ, mënunoo muñ koo xamante ni nii daf noo def dara pour ñu war a fayu. Léegi daal, ni ma koy faral di waxe, defante rek. Kon mbokk yi, tabaarakallaahu, na ñuy dénkante ci muñ. Feebar bi la Yàlla teg, muñ ko, te muñ loo ko Yàlla, te bañ koo jiiñ kenn. Da ngay xëy rek sa tànk neew yi, nga ne ah diwa. Mbokk yi, muñal te xam ni sa diggante ak sa borom Yàlla la ko teg. Kon nañuy muñ, mbokk yi, mitit yi ñu koy muñ. Tabaarakallaahu, sunu maam ja wax na ko, nee na: Yàlla, Yàlla nag ma may kartan may muñ dogal yi nga xamante ni nii wàcce nga ko ci sama kaw. Di nga dégg sunu maam Seex Seydul Xaaji Malik mu ni: tamawajal baxru baxru dambi ya siqati wa innani rabbi xiftul xarqa yallaahu. Man dey sama duusu bàkkaar, vague yaa ngi dal rek. Xam nga ku dem ba mel ni Seex Seydul Xaaji Malik mu naan la samay bàkkaar toll na ni géej, vague yaa ngi dal. Kooku ñun la bëgg a waxal, waay ñun rek la bëgg a waxal. Te ragal naa lab ci. Ñu ni ko léegi lan mooy solution? Mu ne xanaa sa gaaluk yërmande gi nga yat, te mooy Seyduna Muhammad, moom la ñuy yaakaar mu sauvé nu. Kon yal na nu Yàlla dugal ci gaaluk yërmande gi, te mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Aziz Mbaye la nabien de la diaspora, moom ngeen àndaloon ci Makaarimal Axlaaq, di leen jox dig daje, di ñaanal bu baax Seydina Ndooy nekkoon ci caméra bi, Alxaaji Mbay Jóob nekk ci montage bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.